Awa Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, yow itam di la wax amin ci ñaan yi, di la ñaanal yow itam gudd fan ak wér. Alors ñu dem nag ci dossier bi nga xam ni ci bëri xëy na moo leen fi indi, mu di dossier bi nga xam ni jamono ji moo yëngal jamono, mu di borom ñaari tur yi. Dañ koy dooree nag ak borom bin bin yi. Ndeye Astou, ni ki démb la ñu jàpp benn waay boo xam ni dañu ko fekk ci Ouest Foire, mu takk ay bin bin. Vidéo yi bi ko waaj di wax ak moom, Ahmed bi muy wax ak moom, ma ngay sànni ay loxo di weccaxu. Waaye moom daal ba nu ko sonalee duma ko duma yi mitti, ci lañ ko rawale ca génn kër. Man tam gis naa vidéo bi, maire bi naan ko loo ko doon def, mu ne ko dama ko takkoon rek. Loolu itam dina coow ndax borom bin bin yi jamono ji ma nga ci gendarmerie, am na itam lu mu wax. Soxna Ndak, Ndeye Astou, sa jàngat ci borom bin bin yi.
Oui, Abdou Khadir.
Da nga jàpp itam ni femme bu góor la, astafurlah, waaju góor la.
Abdou, yaa tey li ngay def, xam nga.
Yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Amiin.
Yàlla Yàlla may ñu xolum muñ. Yàlla Yàlla muccal ñu te muccal suñuy njaboot.
Amiin.
C'est très important.
Amiin.
Abdou Khadre, mbir mi daanaka dafa mel ni rek ah Yàlla moo bëgg a leeral fi mu toll nii. Xam nga sëñ Cheikh dafa amoon lu mu doon wax: ragg leen réew mi balaa réew mi di leen ragg. Te dafa mel ni nag fi ñu tollu témbee dañoo taxaw taxawaayu ragg réew mi, ànd ceeg kan nag, ànd ceeg li nga xamante ni mooy jàppale suñu boroom. Parce que gis nga lii ñuy commencé gis ci réew mi, mënastaru nañu dund ba dee duñu ko xam. Mënoon na nekk ci réew mi di gën a am benn maanaam benn doole bi, di gën a am benn doole bi, di gën a am benn doole bi, ba nu xëy suba mu ëpp ñu loxo. Waaye nag bien vrai que ne ba mu dooree ci biir Sénégal yàgg na, parce que ku ni 2015 yàgg na. Waaye it mënoos nañ leen a woon a bañoon a teg loxo en 2026. Yàlla moo ci jàpp dëggantaan, boole ñu amaana ak gouvernement bi nga xamante ni bokkuñu ci te duñu ko far. Acte contre nature, ñëpp ko bañ ci réew mi. Bien vrai que ne nag règle yeeg texte yeeg charte yi bañul góor jigéen, bañul je t'aime entre góor ak góor, bañul man mii kat góor laa bu nekk jigéen. Loolu na leer, sunu benn texte bañu ko. Tey jii nii nañu jàpp ni képp ku ñu jàpp ci coowalum borum ñaari tur yi ñi naan góor jigéen, bu yemee ci yéen, yow góor nga ba pare nangu ni yow jigéen nga, maanaam góor nga ba pare bëgg a def sa bopp jigéen, amul benn yoon fu la yoon di toppee. Xam nga yoon fan rek la la mën a toppee? Muy acte contre nature, maanaam ñaari nit yu bokk même sexe di sëy ci seen biir, loolu rek la loi dàq. Lii moo taxoon nag ñu dina di ko criminaliser. Une fois nag ñu criminaliser ko, képp ku fi taxaw ni góor jigéen nga, dañ lay jàpp. Waaye nag Abdou Khadre, kii nga xamante ne moom la ñu jàpp ca foire, am na nu muy demee, dañ koy bàyyi mu ñibbi, ndax xam nga loolu. Waaw, bu fekkee ni moom góor jigéen la nee na moom góor jigéen la, te moom lu mu xam le woon sax dama ciy dëkk ci information bi, daf ni dafa demoon ab simb. Simb sa mu demoon ca simb sa, ca la taqewun bin bin ya. Waaw, ca simb sa, simb maanaam lion. Waaw, simb ñun ñi xam nañu simb. Waaw, ca simb sa la mu ngi noonu nag, saka jaa maka jaa googu xale di wax. Waaw, bu jaar ci suuf, jaaral ci bunt bi.
Jaar ci man mii di jaay.
Waaw, mi ngi noonu. Ca loolu la demoon. Gannaaw ba mu demee ca loolu, nee na ca la taqewoon bin bin ya, maanaam ca simb sa ca la taqe woon bin bin ya. Waaye bin bin ya da ko fàttee tekki. Nee na maanaam bin bin yi sax ñi ngi xool ni cristal la, bin bin yi cristal. Jigéen ñi xam nañ lu ñuy wax, comme kay information la ñuy joxe moom, duñ ci kii dara. Waaw, cristal lan wax, góor ñi am jabar xam nañu cristal. Léegi nag Abdou Khadre, man damay taxaw ci cristal gi, parce que sànq maa ngi ko doon wax laataa. Xam nga ñun ay borom xel lan ba pare nekk jigéen ba pare, yooyu ñun xam nañ ko, ndax ñun ci ñun la gën a jekk ci góor ñi. Ci sama imagination. Ci bin bin yooyee, nan ma xoolal bin bin yi, ndax fil gi ñu taqee bin bin bi, xam nga bin bin bi ban koy nas. Waaw, élastique bi. Bu fekkee ne élastique bu ñuul kukku la, nañu yàgg, nañu jàpp ni yàgg naa taq bin bin yi, yàgg na ci ndiggam. Waaye bu nekkee ni dañu xool bin bin yi mu nekk élastique boo xamante ne bu bees tàkk la, ah, mu nes danoo am nag akub tuuti lu nu ko may ni xëy na fàtte na bin bin ya ba mu jógee cëpp simb ba ñëw. Waaye man dama xamul man fan la bin bin àndee comme simb, loolu moom maa ngi koy doog a dégg.
Waaw, mooy seen si ñi daan simb dañu am bu ñu amee gaynde.
Waaw.
Dañu am góor jigéen boo xam ni moom mooy fecc simb.
Mais dafa war a takk bin bin, loolu kay moom ma ci jaaxal. Man daan naa gis bu ñuy simb, góor ñi di am koo xamante ne mooy solo solo jigéen, mais musuma seetlu ci moom ni day takk bin bin. Loolu moom musuma ko cee seetlu. Waaye léegi nan yamagul fi bin bin yam. Nee na bin bin da ko fàtte ci ndiggam. Léegi nan xool bin bin yi, bu fekkee ni fil ga lu nase bin bin yi dafa ñuul, ñu xam ni yàgg naa takk bin bin ci ndiggam. Bu nekkee ni fil ga mu takkee bin bin bi dafa bees, ñu may ko loolu, ñu jàpp ni kon góor la goo xamante ne day fàtte bin bin ci ndiggam. Muy benn. Ñaareel ba ca des, nee na kër gelam la demoon, maanaam moom nangu na ni moom, wala moom sax moom nangu na ni du góor jigéen, nee na góor tigi la. Gelam sax La gisante la jiwoon. Waaye li gën a gën a gën a doy waar ci affaire bi, Abdoul Khadre, nangut a joxe kan mooy gel gi, nangut a joxe turu gel bi, nangut a joxe numéro téléphone gel gi.
Mais ndax li may laaj mooy, nee na gelam la seeti woon, gel bi nga xam ni moom la seeti woon, gel bi góor la wala gel bi jigéen la? Parce que fii ñu gis naan ci information naan am na ay copines yoo xam ni ay góor lañ, ay femmes yu góor. D'accord, kon gel bu jigéen la.
Ah, gel bu góor.
Mais ci gel bi la jógee takk ay bin bin.
Waaw.
Allez-y.
Non, maanaam affaire bi nu mu ko nettalee moo setut. Waaw, nu mu ko nettalee moo setul. Waaye ak lu mu munti nettali ak nu mu ko mën a nettalee, na ñëpp jàpp ni bu nu xëyee suba ba ko mu ñibbi, bu mu bett kenn. Xam nga lu tax? Danoo war a criminaliser li nga xamante ne mooy wàllum góor jigéen ci réew mi, te kenn criminaliser wu ko. Léegi nag texte yeeg charte yi moom, acte contre nature la réprimer, ak li nga xamante ni mooy am doomu jàngoro gi di ko joxe, loolu daal réprimer na ko. Mais à part ça, man góor jigéen laa, yoon du la tëj ci loolu. Kii sama copine la, maanaam góor la waaye sama copine la, maa ngi moom ñooy génn, yoon mënu laa tëj ci loolu. Waaye nag bu nu demee ba lëmbat, parce que ñu ngi naan ubbi nañu téléphone am, moom mii xale bu góor bi. Waaw, téléphone bi ubbi nañu ko.
Mooy Takkoon bin bin yi.
Moom xale bu góor, waaw. Borom bin bin yi. Kañ jàpp ci Ouest Foire. Tijji nañu téléphone.
Lu nu gis ci téléphone bi?
Waaye ay vidéo porno lañ fa gis.
Maanaam ñuy sëy.
Waaw.
Góor ak jigéen.
De porno daal lañu wax, waxaguñu góor ak góor buy sëy wala jigéen ak jigéen buy sëy. Bu fekkee ni góor ak góor buy sëy la moom, nañu jàpp ni yoon da koy teg loxo, parce que loolu acte contre nature la. Léegi nag bu fekkee ne dafa amaale doomu jàngoro gi, mu nekkat beneen infraction. Mais bu nekkee ni vidéo yi ñu fekk ci téléphone am, ay vidéo yu xamante ni vidéo ñaari jigéen ak góor yi sëy la daal, mu yor ko moom, mu neex ko rek mu yor ko ci. Loolu amaana am na leneen loo xamante ne dañ ko teg, waaye du doon li ñuy teg ñii ñu jàpp ni na leer. Léegi nag Abdou Khadre, li ci des mooy góorub tëggi, góorub lëmb nan lay doxantoo ki bin bin? Man loolu mooy sama problème fii ma toog jàkkaarloo ak yow. Te bu gendarmerie ñëwul woon, dañ ko doon gaañ. Parce que gis nga, sénégalais mën na la may lépp, Abdou Khadre, ba mu des góor guy defee fi jigéen. Loolu sénégalais mënu la ko may.
Yàllaa ko njëkk a bañ sax.
Yàllaa ko njëkk a rey. Yàlla moom rey na la ci suñu religion ñun. Yàlla rey na la, existé to ci suñu religion. Léegi nag lan moo xew ci réew mi, Abdou Khadre? Góor yàlla da koy sàq mu nekkum góor tigi, war a mën a dem ci jigéenam ngir takk soxna wala mu ngir wut fa gelam. Mais da ngay gis ni góor ñi ñooy bëggante ci seen biir. Kii naan ko fee mi dama neex, kii naan ko na muy waxee dama neex, kii naan ko na muy doxee dama neex. Ci réew mi ñu nekk, ñu ne ay musulman ñoo ëpp ci réewu Sénégal gii ñu nekk nii. Am ci nag ay nit yoo xamante ne dañoo taxaw, fas yéene taxaw témm ngi défendre lu ni mel. Ba dañ la ciy saaga, dañ la ciy xas, dañ la ciy kar, nan la fii nga dëkk ak fee nga dëkk. Man moom li may wax lenn la, xale bu 2000 bi ngeen ko sikkal du jot tant que maa ngi sëgg siggi di liir la may liir, dama koy wax te kenn du ma ko teree wax. Beneen bi ci des it, Abdoul Khadre, bu nekkee ne ñun dañu toog liir ko en français, du am problème, mais une fois ñu indi baatu wolof bi mu déranger. Pourquoi? Lan moo tax? Lan moo tax, Abdou Khadre, góor bu ni lëng yow waris ngaa war a mën a takki bin bin ba naan da nga koo fàtte ci sam ndigg? Loolu est-ce que wax ju cohérent la? Loolu est-ce que wax bu toppalante la bu ñu koy topp? Est-ce que wax la boo xamante ne tey jii waris nañ la cee war a mën a gëm? Ah, man de du ma enquêteur, du ma laaj, du waaye kenn du ma tontu. Waaye tey jii ka mu jàkkaar lool, Abdou Khadre, bu dégloo kàddu yi, man comme ni ma ko déggee ni man dalul sama xel. Man nit mënut a fàtte bin bin ci ndiggam te nekk góor. Wax dëgg yàlla, man nu mu ñàkkee dal sama xel, yaakaar naa ne enquêteurs yi aussi noonu lay ñàkkee dal seenub xel. Ak liñ fi commencé gis ci fan yi, ñu ñuy wax ay liste naan ñu jàpp nañu diw, diw jabaru diw la woon, diw ak doon sëy ak diw, diw fekkee nañu koy robb, diw fekkee nañu ko ay lii lubrifiant fii, leneen sextoy fee. Ak fi réew mi toll, yow ngay fàtte bin bin si sa ndigg, yaa reylu sa bopp nag. Wax dëgg, Abdou Khadre, réew mii ñu toll nii nga xamante ni surprise.
Question bi ma gisee, am na vidéo ñu génne TikTok, waa ji bi muy tontu sax yaa ngi gis loxo bi ni muy doxee, loxo ba bee wàcc. En fait li mu wone lépp dafay wane ni moom daal vraiment jikko yi mu néewuñu moom la nag, waaye jikko yi ñooñu la yor.
En tout cas daal leen xam naa ko ci. Na ma man la ma gis, man la ma gis. Li ma gis, ah, sori na góor man, wax dëgg yàlla, parce que na ma gisee muy waxee. Loolu nag mënuñu cee tamit taxé nit ñi loolu la. Parce que am na ci ñoo xam ne yàllaa dox, yàllaa def ni ñoom noonu la nu mel. Dañu waaw, dañu jigéene tuuti. Loolu yàlla da koy def. Waaye li ñu fi gis ni ñii ñi ngi leen di tuumaal ci lii kat, ñoom dañoo dëgër këcc, ndax fii bu ñu jàpp rek ku la tax la caxe rek moom nga. Mais man problème bi mooy fàtte bin bin yi ci ndigg bi. Man Pape Abdou Khadre, lan la bin bin di def ci ndiggam ba di ko fàtte? Man foofu mooy sama problème. Loolu mooy li ma jaaxal. Loolu mooy li ma yéem. Waaye nag li nga xamante ni mooy vidéo yooyu, maa xam nga dañ koy tere ci téléphone, mais bu nekkee ne jigéen ak góor ak góor buy, góor ak jigéen buy sëy, maanaam vidéo porno yi nga yor ko ci sa téléphone.
Am sa téléphone waroo ko def sa téléphone.
Déedéet, dañ koy tere, loolu yoon da koy tere.
D'accord.
Maanaam vidéo porno, yow nga toog ba mu neex la da nga ne da ngay seetaan say vidéo yi porno. Boo ko defee si sa téléphone, yoon bu la jàppee mën na la cee teg daan.
Bu mu nekk ci téléphone booy ba ma génne ko.
Non, sérieusement, loolu yoon da koy tere. Loolu infraction la, yoon da koy tere. Bu yoon day tere loolu.
Ak yeneen
Loolu bu ko fekkee ni am na ca, yoon mën na ko cee daan. Waaye bu fekkee ni yoon gisul acte contre nature, ñaari góor yuy sëy ak wala ñaari jigéen yuy sëy yoo xamante ni moom ci gang bi la bopp, yoon mu nes na ko dénoncer, mu nes na ko ba ci loolu. Waaye bu fekkee ni góor jigéen la képp képp képp, mën naa ñibbi de, te xam ne amul benn loi.
Mais nag il faut ñu pister ko.
Ah, xool ndax amul jàngoro bi, ndax bokkul ci ay groupe, parce que fi ñu tollu groupe yaa ngi lëmbe réew mi, groupe WhatsApp yi.
Dinaa ci ñëw.
Groupe yaa ngi lëmbe, ndax bokkul ci groupe yi. Pour wax la ni la moom, man sax gëmuma Abdou Khadre dëggantaan mu bàyyee ndigg ko, xam nga ndax situation bi fi mu toll la.
Bàyyi du am sax.
Parce que bu nu ko bàyyiwee nii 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 nii, dem ba mu yàgg ñu gis ni kii kat dugg na ci groupe, wala ñu gis ni kii kat lëkkaloo na ak diw, wala ñu gis kat kii xaritub diw la, ah, boobaa tamit y a problème. Mais bu nekkee ne moom nee na moom góor góor la bu nekk jigéen kese, du vidéo pornographique bu ñu fekk ci moom, du vidéo acte contre nature bu ñu fekk ci moom, dañ koy ba mu ñibbi. Pour wax la li garaaw ci réew mi mooy.